Macha Allah, yaa Oustaz, am mbégte lool jàkkaarloog sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Tall Macky. Ñu fas yéene waxtaanee Thierno Mountaga Daha Tall, sëriñ bu mag boobule. Ku ko wax nag wax Cheikh Omar Foutiyou Tall, comme ni ñu ko baaxoo di amalee àjjuma bu jot, seen rubrique découverte ci Marhaban Sénégal, comme Asiya yi ni mu koy amalee saa su nekk. Macha Allah, sëñ Cheikh, bu ñu la doon laaj laaj bi njëkk, kan mooy Thierno Mountaga Daha Tall?
Fa tabarakallahu, jërëjëf Oustaz Gallo. Fa tabarakallahu, ñu ngi amaat mbégte. Ah, nit de moom soo koy laaj ci boppam, fa tabarakallahu, xam naa ni dana jafe. Lay faral di wax, waaye nag ñun Yàlla daf ñu dimbale ba nga xam ni suñuy waajur ñooy suñuy sëriñ. Waaw, lu nekk xam na ni Cheikh El Hadj Omar mooy sëriñu tariqa bi. Thierno Mountaga Taha nag, comme niñ ko waxee, moom doom la ci ki ñuy wax Taha. Taha mooy doomu Cheikh El Hadj Omar al Fouti. Ndax Cheikh El Hadj Omar doomu yëpp yonent bi la leen tudde. Moo tax nga gis ci Makki, Taha, Aqib ak Nuuru.
Kon du Daha mais Taha.
Waaw, Taha.
Taha.
Waaw, xam nga ci wàllu arab, xam nga français ñuy amuñu ta. Baatu ta. Dégg nga, ta comme Taha di turu yonent bi. Nga xam ni moom lañ, noonu lañ koy tuddee. Moom mooy doomu Cheikh El Hadj Omar al Fouti. Doomam yëpp nag yonent bi la leen tudde. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom lu mu am rek yonent bi la ko jox. Moo tax gis nga mooy suñu déggee suñu mbokk ñi doon way Safina léegi, fa tabarakallahu, di waa Alxaaji, waa kër Alxaaji Mamadou Moussa, di groupe Safina. Waaw, tabarakallahu, mooy wane ni Cheikh El Hadj Omar tolluwaayam ci yonent bi. Kon nag Oustaz Gallo, Cheikh El Hadj Thierno Mountaga Taha bi nga laaj moom, comme niñ ko waxee, Cheikh El Hadj Omar mooy maamam. Moom nag moo jur Makki, moom Thierno Mountaga, Makki jur ma. Waaw, kon nag tabaarakallahu, loolu nga wax ci sa maam moo xam ni am na lu Yàlla def ci ñoom ci mbaax. Loolu sant Yàlla, ngëneelu Yàlla la. Fa tabaarakallahu, moom nag mooy Thierno Mountaga Taha. Xam naa nag wax ci moom mooy lan, lenn rek li ñu mën wax ni jaamu Yàlla la woon. Jaamu Yàlla la boo xam ni juddu na fekk maamam di xeex ci wàllu diine. Mu jël yoonu maamam. Waaw, mu jël yoonu maamam ci bëgg moom itam topp topp bi nga xam ni mooy tànku maamam. Fa tabaarakallahu, moom mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Lambedu. Lambedu ca Mali.
Mali.
Waaw, ci 1876. Fa tabaarakallahu, dëkk nitu Yàlla boo xam ne dafa judd rek moom itam am mayam. Waaw, way juram Taaha teel a nelaw. Tabaarakallah, mu jàll nag ci loxo baayam bu ndaw bu ñuy wax Aqibu.
Aqibu.
Waaw, Aqibu Cheikh Omar Fouti. Waaw, Aqibu nag moo nekkoon xalifa Cheikh Omar ci tempsam boobu. Wax gannaaw bi jihaad ji dalee, moom la ñu teg moom Thierno Aqibu, ndax moom tamit Yàlla daf ko mayoon mu nekkoon mën a waxtaan ak tubaab yi. Moom nag moo yor Thierno Mountaga Taha. Léegi nag Thierno Mountaga moom bi mu juddoo rek Yàlla daf ko may mu nekk koo xam ni jàng na, fa tabaarakallaahu, am mayam, topp yoonu maamam, fa tabaarakallaahu, ba màgg nekk nag bañkat. Moom dafa judd rek topp maamam ci bañ, bëgg diine, waaye bañ ñi doon xeex maamam.
Mais fekkewut ak maam ci kaw suuf.
Waaw, noo fekkante wuñu, ndax Cheikh El Hadj Omar, xam nga yéen a ngi jàng 1864 la dugg ci xeer ba. Bandiagara. 1864 nag ba 1876. Defe naa ni Sooy seet xëy na 8 ans la.
ab diggante la am.
Waaw, waaye tabaarakallahu, moom Thierno Mountaga Taha ci loolu lu juddoo. Màgg nag, Thierno Aqibu jur ko, yar ko, mu nekk loxo ndeyjooram. Aqib ndax boobu moo nekkoon amirul muminin, moo jiite woon ci wàllu kii mu. Waaye nag Yàlla dogal bu màgg ci loolu nag di bañ, nekk bañkat. Bi mu màggee itam bëggul gis tubaab. Yàlla ko dogal.
Mu Thierno Mountaga.
Thierno Mountaga.
Mosu koo gis.
Bëggul gis, musul bëgg tubaab. Waaw, dafa màgg rek bëgg, ndax dégg na tubaab yi fi ñuy jaar ak Cheikh El Hadj Omar ak baayam Ahmad. Mu màgg moom itam ci boobu bëgg diine. Waaye nag bëggul gis tubaab, ndax tubaab dañuy xeex diine.
Yàlla may ko ci nag loo xam ni fa tabarakallahu day bari na ay kéemaan ci mu def. Bi mu màggee nag ba Ceerno Aqibu jur ko, mu màgg nag ba Ceerno Aqibu bu fi jógee, mu nekk nag koo xam ni Yàlla mayoon ko ci wàllu mu nekk mahbub, nit ñi bëgg ko. Ba bi Ceerno Aqibu demee, mbooloo dikkal ko, mbooloo mu koy mu jaaxal tubaab yi. Tubaab yi yaakaar ni kii suñ ko fi bàyyee dafa nar topp jihaadu maamam ja. Ndax tubaab yi, xam nga sëriñ, seen li sonal mag ñëpp mooy tubaab yi li ñuy bëggoon mooy fay diine. Loolu rek moo sonal mag ñi. Mag ñi dañ jóg bëgg diine, tubaab yi ni du fi amee. Ndax seen maam Cheikh El Hadj Omar fii la jaar sonal leen. Ñëpp nag li tax ñu sonal mooy seen maam Cheikh El Hadj Omar. Man si la tubaab yi yaakaar ni ku jóg rek ñu yaakaar ni Cheikh Omar da ngay woote jihaad. Waaw, Ceerno Muntaqa nag Yàlla defal ko boobu fatxu ci wàllu nit. Tubaab yi ni kii du fi am, duñ fi nekkee. Su ko defee ñu ni ko yow du xajoog ñu, foog ñu génn la réew mi, ndax duñ la may temps boo xam ne da ngay dajale nit ñi pour woor leen ci wàllu jihaad. Ci lañ ko exilé nag, mu génn nag jëm Sénégal, ba dugg génn réew Kidira dugg Sénégal. Ci foofu nag la seen maam Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu, moom bokk na ci li tax Ceerno Muntaqa ñëw jege si ñëw Sénégal dugg biir Njàmbur.
Sénégal,
Waaw, ndax Maodo daf ko ñaan ni ko ñëwul fii, say taalibe maama fi nekk.
Est-ce que
Waaw, xam naa dinaa ñëw ci diggante maam Cheikh Seydi.
Waaw, mu ngi noonu, waaw.
Dafa yaatu.
Waaw.
Ci côté waajuram bu jigéen. Kan mooy waajuram bu jigéen?
Waaw, waajuram bu jigéen ñu ngi koy wax Aïssatou Coulibaly.
Aïssatou Coulibaly.
Waaw, ca waa Mali la.
Waa Mali.
Waaw, su ko defee nag ñun dañoo am benn wàllu bambara nag. Waaw, nekkoon nag tabaarakallahu ñoom itam ci famille bu am solo. Waaw, ñoom ndax li daa tax ñu yàgg Mali noonu mooy li Mali nekkoon base jihaatu seen maam.
Effectivement.
Ndax xam nga boobu daf fekk dëkk yooyu fa tabaarakallahu ndeysaan booba ñu ngi jaamu leneen lu dul Yàlla. Waaw, xam naa yeggul woon sax suñu xam suñu réew mi. Yàlla musal na leen ci wàllu woowu, ndax foofu nag moo gënoon ancré ci animisme. Animisme le mot mooy teg wala idolâtré loo xam ne dañuy teg benn mbir, lii mooy Yàlla.
Di jaamu xërëm.
Jaamu
Kon sa maam Cheikh Omar, kon jihaad ji lu ci bare bare kon du sax biir réew, mais côté biir Mali la ko gën a amale.
Cheikh Hadj Omar jihaatam moom jihaad la bu matale la sax. Waaye nag comme ni ma ko waxee temps boobu, li gënoon am solo mooy wooteel Yàlla. Wane ni Yàlla kenn la, wane ni Yàlla moom la ñuy jaam. Te boobu nag xam naa ni boobu diiwaan ñoom ñoo dese woon teg dara ni lii mooy Yàlla.
Comme na ko jaahil yi daan
Ki jaahil daan defe bu njëkk. Mu nekkoon fa nag loo xam ne lu kii woon la. Xam nga léegi ndeysaan léegi ña fa doon, ña ko doon def yëpp léegi seen di jullit lañu. Moo tax ndeysaan xam naa ne du mooy gën a rafet ñu rafetal ko noonu.
Waaw, wallaay.
Ndax léegi li doon objectif am mooy xeet ba ko fa doon def sax li ñoom ñooy jiite jàkkee.
Allahu akbar.
Ah, kon nag objectif Cheikh El Hadj Omar. Waaye nag li tax mu am solo mooy réew yépp a ko jàppale mu Cheikh El Hadj Omar ba mu dee woote jihaad ñëpp a ñëw. Waaw, amul ku manqué.
C'est pour l'Afrique.
Waaw, l'Afrique la. Ñëpp a ko fekk ci si jihaad ji.
Macha Allah, ci côté boobu sax laa bëgg a balaa ñu fay ñëwaat ci wàllu jàngam. Moom Thierno Mountaga Taha, fan la jàngee? Ginnaaw bi waajuram làqoo, wala sax nijaayam yar ko, wala papaam bu ndaw yar ko.
Papaam bu ndaw, waaw.
Papaam bu ndaw yar ko. Tey fan la jàngee? Moom moo ko jàngal wala am na ci yeneen i gox yu mu dem yoo xam te ne ngir sàkku xam-xam?
Waaw, Thierno Mountaga Taha daal li ñu si mën wax mooy ma baayam boobu nga xam ne Thierno Aqibu la. Nekkoon alimul funun la. Moo ko jàngal. Wala boog moo joxe ndigal mu jàng.
D'accord.
Waaw, su ko defee yar ko ci biiram, jàngal ko lépp loo xam ni doomu ku baax dana ko jàng ci wàllu diine. Waaye nag branché ko itam ci li maamam nekkoon. Waaw, Thierno Mountaga dafa nekkoon koo xam ni fa tabaarakallah ci wàllu xam-xamam ak wàllu ni mu maîtriser woon lu jëm ci wàllu Yàlla, lu am ku yéeme la ci woon. Moo tax bi mu nekkee ndaw rek tamit dafa wuti boobu diwaan ba Yàlla defal ko ci fatxu.
Est-ce que xare na? Boobu jamono jooju nga xamante ne ñu ngi doon wax ne dafa bañoon tubaab bi, te tubaab bi gis nañu ne mu ngi dajale. Moom am na jihaad yu mu def, xare na wala dafa samp daara rek def ni maamam?
Waaw, xam nga boobu bi muy màgg, bu fekk na xare bi presque jeex na.
D'accord, ci mujjantal.
Waaw, ndax ci mujjantal la. Ndax xam nga bi Cheikh El Hadj Omar jàllee ba doomam ñëw Ahmad ak ay doomu magam rakam yu góor Tijaan yi, ñoom ñoo yeggale woon xare bi.
Waaye boobu nag tubaab yi jug nañu rek ngir xare bi jeex. Waaye nag Cheikh El Hadj Omar boobu jotoon na ndigal itam ci boromam ni moom jihaatam fii lay yem. Léegi nag doom yi bi ñu ñëwee jot nañ ci mottali sax ba nga xam ni Cerno Ahmadou, gis nga maamu Umar di Alburi, ca la fekke woon Ahmadou Cheikhou ba dem ba daanu ca Dooso. Yooyu yëpp boobu ñoom dañu bëggoon yeggale jihaad ji. Waaw, bi muy Cheikh Ahmad bi fa jógee nag, tabaarakallahu, bi àq bu ñëwee nag toogee nekk émir bi, moom nag dafa signé traité de paix ak tubaab yi. Signé teg ñoom pour ñu ne delluwaat ci jàmm. Léegi nag si loolu nag la Thierno Mountaga Taha ne ñu juddoo fa tabaarakallahu, mu yar ko nag Thierno Aqibu, jàngal ko. Waaye nag bi mu màggee moom objectif am moo doon def yëfu maamam. Mais nag defu jotu xare nag, parce que booba fekk na xare bi tëj na. Booba nag tubaab yi tabaarakallahu jug nañu ba te signé teg Aqibu traité de paix. Ba tabaarakallahu booba ci loolu la ñu nekk, moo tax xam ne jotul xare.
Macha Allah, ginnaaw njàngam, lan moo doon activité principale am? Ci lan la doon yëngu pour ñàkk a tedd? Parce que boo nekkee ci influence tubaab yi nga xamante ne ñu ngi ñëw, dinañ fexe nu nekk ba sa dund xawoon na sax, parce que yaakaar nañ ne da ngay dajale pour contrer leen wala pour jël seeni territoire.
Waaw, moom def na tuuti commerce. Comme xam nga temps boobu moom activité yëpp fekkoon na tamit ma ni ba baayam nekk émir bi, nekk koo xam ne ku puissant la woon. Ndax Yàlla ñoom daf leen ubbi. Ubbi nañu ne nekkoon tabaarakallahu ñu bare alal. Waaye nag seen alal dañ ko diversifié woon ci seen wàllu liggéey, wàllu commerce ak dimbale nit ñi. Fa tabaarakallahu moom tamit ci loolu la màgg. Daan ci dimbale nekk ju moo nekkoon loxo ndeyjoor ca na aqi bu yore traité di mooy indi di bind lu ñuy def ci commerce bi. Ku soxla, kuy jaay, kuy jënd, moom moo yore woon lépp ba ni fi bàyyam boobu di jógee. Kon nag defe naa ne activité am yëpp daal mën nañ doon wax ni daal nekkoon na loxo ndeyjooru baayam, waaye nag nekkoon na itam di def activité commerciale am. Ci temps boobu nga xam ne moo doon gérer lépp loo xam ni secrétariat la ci wàllu émir bi. Waaw, moom Thierno Mountaga.
Te lépp ci aw njàngum alxuraan la, wàllum tubaab jàngu ko?
Déedéet, non, tubaab moom sa gal xaaj galo tubaab nag xam nga jàngum tubaab. Jàngum tubaab du loo xam ni du farata. Mën nañu ko waxee noonu. Jàng tubaab matériel àdduna la. Waaye du farata.
Day ñëwaat si yow sax, li doon wax, day doon waxtaane barki démb. Nitu daara mën nga am xam-xam boo xamante ne mën nga doxalum réew, mën nga doxalum gox.
Foog ñu dugal seen loxo.
Voilà.
Waaw, mooy matériel àdduna. Tax àdduna soo si nekkee, da ngay xam li muy doxee, nga pegg ko. Waaye du sa farata, doo ci faj sa soxla Yàlla. Lépp loo dul faj sa soxla Yàlla rek, matériel àdduna la.
Macha Allah.
Waaw.
Ci njàngum xam-xamam bi mu paree ci baayam bu ndaw bi ko jàngal ak fi mu jaar yëpp ba am xam-xam, mu dénk ko lépp lu toll ni émir, nga nekk bras droit am. Est-ce que ja après am na lu mu bind bàyyi fi ci wàllu diine, moo xam ci wàllu tarixa bi ak li mu jàngoon ci wàllu xam-xam ak ndono bi nga xamante ne am na ko ci maamam wala ci baayam bu ndaw?
Waaw sargal loolu nag moom man awma ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla gisuma benn téere boo xam ne bind na ko. Waaye gis naa ay téereem yoo xam ni fa tabaarakallah ci moom la jóge. Di ay téere yoo xam ne xam naa téere xam-xam la, yoo xam ni daf ci doon jàng xam-xam comme ñëpp.
Moom li mu doon jàngee moom.
Waaw, yi mu doon jàngee.
Ay téere boppam.
Ak téere boppam.
Ay téere, d'accord.
Téere boppam loo xam ne ay téere Yàlla la. Téere mbiru bopp loo xam ni da ngay gis ne kii moom tabaarakallah xam naa nekkul woon koo xam ni ku réere bind la. Waaw, ndax gis nañu bind loxoom, yor nañu ay téereem. Waaye nag lu mu bind nag loolu awma ci lu ma leer wax dëgg Yàlla. En tant que
Yaa ngi wax tamit ni maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tax mu ñëw ci wàllu Kajoor. Tey yaakaar naa histoire am moom am na histoire ak Dakar, moom Thierno Mountakha am na histoire ak Dakar. Kon lan moo ko taxoon na ñëw Dakar ba installé wu fi ba génn fi àdduna ñu denc ko fi, ak lu war tamit histoire am ñu sulee ko Dakar, yóbbu ko Louga, histoire am ak Louga itam macha Allah tam bëgg nañ ko xam.
Waaw, fa tabaarakallahu, fa tabaarakallahu, histoire am comme ni mu installé wul ba mu installé wul woon Dakar.
Dakar, waaw.
Moom bi mu ñëwee ci Seydi Hadj Malick dafa yokk yónnee ci moom ay muqaddamam. Bokkoon na ci Alxaaji Jibi Njaay, ca la bokkoon, ca ak alxaaji bu nekkoon saxaaji Nayobe, góor gi nekkoon Nayobe.
Bira Gay.
Xaaji Bara Gay Nayobe. Ñoom la Seydi Hadji Malick yónni woon ci moom. Dégg nga de, ñaan ko ni ko ñëwal nga jege si fii, ndax fii say taalibe moom rek a fi nekk.
Lan moo ko boole maam Cheikh Seydi Hadji Malick?
Ah, Ba xam nga Seydi Hadj Malick mooy Cheikh El Hadj Omar.
Wallaahi.
Ñoo bokk Cheikh El Hadj Omar. Ndax Maodo damay faral di dégg ci Serigne Cheikh Tidiane Sy bii def émission Bouchra. Mu wax wax ju am solo. Mun Cheikh El Hadj Omar, Maodooy doomu ruuxam.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Maodo tamit jël lépp delloo ko Cheikh El Hadj Omar. Ci wàllu ruux ak wàllu xaqiqa. Xam nga ba fu mu toll rek ni man sama wasila daal mooy Cheikh El Hadj Omar.
Wallaahi.
Di lijjanti njabootam.
Ah, jël njabootam tabaarakallaahu. Boole leen. Nag doomu ruuxum la. Donc loolu moo ko booleeg Seydi Hadj Malick. Seydi Hadj Malick yëg loolu. Bëgg delloo njukkal xëy na Cheikh El Hadj Omar. Ci la kii wa Cheikh Mountakha Taha ñaan ko ni ko na jege si fii. Waaw, na jege si. Fa tabaarakallaahu mu jege si, mu ñaan ko ni ko fan nga fan, mu ni Thierno Mountakha fan nga bëgg dëkk. Thierno Mountakha moom itam bi mu ñëwee, mu ni ko waa, muy wër fan la war a nekk ba dem dëkk bu ñu naan Guy Mbët. Pour gàttal, ci gannaaw Louga la. Mu ni daal dana fi nekk ni fii. Seydi Maodo nag boole kaak magu njàmbur yëpp. Mu Seydi Hadj Malick magu njàmbur yëpp la ko booleel. Fa tabaarak ñëpp jàppale ko pour mu installé wu foofu Guy Mbët. Ñoo ko defal di ko bayal tool. Mu ñëw toog foofu nag Guy Mbët, fa tabaarakallaahu. Toog na fa xëy na ay booru 1920, 1900 yooyu daal. 18 ak yooyu. Xëy na fa la demee foofu. Installé wu fa, fa tabaarakallaahu. Seydi Hadj Malick jàppale ko itam ci installation bi. Boole ko ak magu njàmbur yëpp. Magu njàmbur tamit tabaarak wutal ko benn bés boo xam ni moom lañ daan bayal toolam àllarba. Ñoom ñëpp ñu bàyyi seen lépp ñëw di ko bayal. Di ko toppatoo fa tabaarakallaahu. Mu nekkoon nag ba mu sax fa lu yàgg. Soogay nag ñëwum Louga nag. Voilà, dafa jógee Guy Mbëtt nag, ñu ne ñaan ko ni ko waa na ñëw jege si boobu Louga capital la. Dëkk la. Mu ñëw ñaan di xool fa tey fa mu dëkk. Mu ñëwee Louga nag, ñëw ci benn àll boo xam ni fa mu dëkk tey. Ñu mu ni daal man fii laa bëgg, nañ ma fi may lu mu tànn fa mu xottil boppam la mu bëgg. Biñ ñëwee ñu ne ko góor gi yow fii àll la di. Mu ne leen fii du àll, ndax maa ngi dox coowalu marché bi mu may sonal fii ma toog.
Allahu akbar.
Tey nag soo demee Louga, marché bee dend kër ga.
Wallaahi.
Ah, xottil ko li mu bëgg yëpp. Fa tabaarakallaahu mu nekk fa ak njabootam nag. Njabootu Seydi Hadj Malick, Sëñ Babacar Sy. Bi mu ñëwee moom itam ñu nekk xaritoo lool ñoom ñaar. Seydi Hadj Sëñ Babacar bëgg ko, mu bëgg ko ñoom ñaar. Mu dem nag daan na jëm Tiwaawan di ko gana ji moom Sëñ Babacar Sy. Mu am njaboot, mu nekk xaritam, nekk xaritu njaboot Seydi Hadj Malick yëpp. Waaw, su ko defee nag Sëñ Babacar nekk ak moom ci loolu. Mu nekk ak moom, waaye nag moom Seydi Thierno Mountakha, Yàlla may ko ci wàllu baatin ak asraar. Ba lu mu ñaan Yàlla def ko. Dégg nga ca sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, waxam ju rëy jooju muy wax ni Thierno Mountakha daf ko jox benn biteel bu ndaw, ni ko lii sa wàll la ci sa maam. Sëñ Cheikh neen heure bu ma sangoo biteel bi, su ma ñëwee fekk biteel bi feesaat.
Allahu akbar.
Waaw, heure bu ma sangoo biteel bi rek, su ma ko jëfandikoo rek, su ma ñëwee fekk biteel bi feesaat. Neen Thierno Mountakha dafa ne kon biteel bii du jeex ba ilaa yawmi diin.
Est-ce que
Dégg nga de, kooku bokk na rek ci kii, ci firnde Thierno Mountakha Taha ni mu meloon. Sëriñ Cheikh nag nekkoon xaritam, mu defal ko ñaan ci ay mbir yu am solo. Ñaanal na tamit nitu Yàlla du Cheikh Bakk Seydi Hadj Malick rek, ku mel na Baye Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ku fonkoon Thierno Mountakha Taha la. Waaw, at mu nekk daan na ko yónnee dundu atam, moom Thierno ci Baye El Hadj Ibrahima Niass. Waaw, bokkoon na ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moom tamit so ku jëflante woon ak Thierno Mountakha Taha la. Ak bare na nag ci ñoo xam ni jëflante na ñoom ci wàllu baatin, mu nekk koo xam ni su ko daan indil soxla, dafa laan la toogal ma xaar ma ma ñëw. Day dugg ci biir ñëw ni la sama maam laa doon waxanteel ci sa soxla.
Allahu akbar.
Sa soxla faju. Waaw, moom kooku daal moo kooku mooy Thierno Mountakha. Waaye nag loolu yëpp ci wàllu gis-gisu àdduna ak loolu sax du seen objectif. Wane si wàllu kéemaan ci wàllu ñaan, déedéet, ñoom seen objectif mooy seen gëm Yàlla bi ñu gëm Yàlla ba Yàlla may leen loolu. Gannaaw bi ñu doon ne gëm Yàlla ci seen maam, ci loolu la ñu tegu ba Yàlla fekk leen ci ñu mën a faj soxla ci wàllu ñaan ak fa tabarakallahu di ñaanal nit ñi. Ku ñëw Thierno Mountakha, ku ñëw indi fa aajo, Yàlla faj ko. Waaw, dafa daan ku yéeme la nag Thierno Mountakha Taha, ku yéeme la, nit ku yéeme la. Waaw, nit ku yéeme la. Mus na am Pour wan leen mbiram rek, mos na am gan yoo xam yu ko bett la. Mu jël dugub dem ci ginnaaw wanagam ko mag ñi ni ñëw jël dugub bi def ko ci. Dañu wax ni dugub bi mu ñaan Yàlla dugub ji sax ba jebbi ci saa si, ñu jël taalee ko reer.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Waaw, ku nit ku yéeme la, ndax dafa di ko daan diggal ci mbooloo bis mu nekk. Daan na rey nag par bis ak ay xar ngir mbooloo yi koy dikkal ci Waaw.
mbooloo mi koy dikkal.
Moom Thierno Mountaga Taha, donc nit la koo xam ni fa tabaarakallah soo ko gisee.
Macha Allah. Ci beneen wàll gi, dugg na sax ci digganteem ak njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Bu ñu waxee njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick, suñu xel day dem ci maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Léegi balaa muy ñëw ci maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, génn àdduna Thierno Mountaga naka la demee woon?
Waaye Thierno Mountaga mooy fa laa jëmoon, li Oustaz Ndiaga laajoon sànq, mooy Dakar. Thierno Mountaga bëggul, mësul bëgg gis ak tubaab. Bi mu feebaree Louga itam, ci la rakkam, ndax Thierno Saïdou Nour rakkam la. Rakkam Waaw, moom ak Saïdou Nour.
Ah, moom ak Thierno Saïd.
Waa, rakkam la.
Ndeysaan.
Waaw, Thierno Saïdou Nourou, fa tabaarakallahu rakkam la, te waaye nag ku fonkoon magam la Thierno Mountaga Taha. Bi Thierno Mountaga magee nekk mag, ndax moom bi muy dem defe naa am na 81 ans wala 83. Fa tabaarakallah, bi mu màggatee, bi mu kiiwee noonu feebar ndeysaan. En 1957 boobu sëñ Babacar Sy dem na. Ndax sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo njëkk jiitu Thierno Mountaga Taha ci même at. Bi mu feebaree nag, Thierno Saïdou ñaan ko ni ko ñëwal Dakar, ñu indi la Dakar ci tubaab bi. Mu bañ, mu ne ko Seydou, man tubaab su ma gisee, ah, dama ragal ni du ma dundaat. Teg ma bàyyi fii rek Louga. Waaw, ndax man Louga laa nekk. Waaw. Ah, mu Thierno Saïdou wax ak ñaan ko ko, mu ne ah, sama rakk may na ma, su ma demee naa dem Louga rek, naa dem Dakar ñu faj ma. Waaye mu wax ko njaboot gi, mu leen ah, su ma demee nag ba Yàlla moom ma, na ngeen def li leen seen baay Saïdou wax, bu leen xëccoog moom. Thierno Saïdou Nourou mu ñëw bi mu moo ko indi hôpital principal, fa la gaañoo. Bi mu gaañoo tamit, Thierno Saïdou moo ko denc Dakar. Li nga xam ne denc ko Dakar mooy dafa ni magam la. Te comme Thierno Saïdou ndeysaan Yàlla daf ko may. Te kii sa magam war na koy ziyaare saa su nekk, mu ni naa ko denc fii.
Mu jege ko.
Waaw, Thierno Mountaga te waxoon na njaboot gi ni leen su leen seen baay waxee na ngeen def li ma def, waaye jamono dana ñëw danaa dellu Louga. Waxoon na ko njabootam balaa muy gaañu. Waaw, ñu mu Thierno Saïdou nag denc ko Dakar. Fa tabarakallahu, en 1957. Denc ko Dakar, Yàlla dogal.
Ah, góor gi 57 la génn àdduna.
57 la génn àdduna comme Waaw, ñoo bokk at.
sëñ Babacar ñoo bokk.
Ñoo bokk at. Moom mi ngi génn àdduna bi sëñ Babacar gaañoo 57, première gàmmu gi njëkk am ci bisu gàmmu la Thierno Mountaga génn àdduna. Guddi gàmmu. Ndax sama ñoom papa booba ñu dem nañu Tiwaawan ñoom ñëpp gàmmu ji, ndax fa lañ doon gàmmoo.
Mu génn àdduna seen ginnaaw.
Déedéet, ñu bi mu génn foofu lañ leen.
Fa lañ leen wooyee.
Lañ leen wooyee ni leen góor gi kii na.
Est-ce que, est-ce que.
Tabaarakallah, foog ñu jóge fa, moom moo leen yabaloon.
Est-ce que.
Kon nag su ko defee góor gi gaañu bisu gàmmu, Thierno Saïdou denc ko foofu. Loolu moo indi nag mu ñëwoon Dakar, waaye moom musul nangu ñëw Dakar. Waaw, ci Louga rek la nekkoon. Ak tabaarakallahu ci kii bi. Waaw.
Lu tax te moom neewoon na maam Thierno Saïd. Gë bu ma tubaab, su ma tubaab tiimee.
Waaw. Gëmu mën dina ma jig.
Est-ce que
Waaw, loolu moom waxoon na ko, ndax man bëgguma tubaab. Ndax tubaab ñoo tax samay maam ak samay baay daj li ñu daj ndax wooteel diine.
Est-ce que.
Waaw, moom looloo doon slogan.
Waaye war ma bi mu am ci Ci rakkam, macha Allah, tax na mu ñëw.
Ci rakkam.
Mu nangul ko loolu.
Nangul ko ko.
Waaw, bi mu ñëwee tubaab yi tabaar ñoo ko tiim. Ñoo ko jee tiim pour loolu ndeysaan, waaye nag mu nelaw.
Jërëjëf.
Fii ci hôpital principal, Thierno Seydou tamit denc ko Dakar ci Bétoir. Waaw.
Ñu denc ko Dakar.
Waaw, léegi Histoire nag.
1957.
57.
Waaw, 1957 lañ ko denc Dakar ba 1985.
85.
Léegi nag biñ ko dencee Dakar, daan na feeñu ay doomam ni ah, war ngeen ma yóbbu.
Fii lañ denc Thierno Saïdou Nourou.
Waaw.
Mais mu ngi ci bet armeelu Bétoir.
Armeelu Bétoir fii place Thierno Saïdou Nourou la. Waaye armeelu Bétoir moo nekk ci corniche bi. Armeel bu ñu tëj la léegi.
Moo xaw a jàkkaarloog RFM.
RFM ma ngoo fa la ñu denc ñoom Xaaji Pedro Diop. Mag ñu baax ñooñu.
Ñu baax ñooñu ndeysaan.
Effectivement.
Ak taw di tamit mu denc, ñu dencoon ko fa boobu ba bare na tamit sëtu Cheikh Omar yu ñu fa denc temps boobu. Thierno Saïdou ku gaañu ci sëtu Cheikh Omar Foofu lañ lay denc.
Loolu yóbbu.
Soo demee Thierno Bétoir, soo demee moo tax Thierno Mountaga ñaari bàmmeel la am.
Ndeysaan.
Bàmmeel ba mu tëddoon ma nga fa, kenn denc fa kenn.
Kenn denc fa kenn.
Kenn denc fa kenn. Bàmmeel boobu lañ ko jëlale yóbbu ko Louga. Ci ndigalu nag Thierno Sëñ Abdoul Aziz Ad-Dabakh, yaa ngi ko doon laaj.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Abdoul Aziz moo gént, moo gis loolu moom. Boobu Thierno Mountaga nag daan na feeñu ay magam. Ndax xaaj moom ñu ngi nuyu Alxaaji Modou Njëgën. Waa kër Alxaaji Modou Njëgën ca Thiès. Moom Alaaji. Daan na wax bu yàgg, man ku mel ne suma waajur mus na ko wax benn bis ni ko man de dama sama papa dama koy gis rek mu ne man jot na mu dellu Louga. Moom Alaaji.
Moom moo wax loolu sa papa yow.
Waaw, mooy sama papa wax na ko benn ay at. Moom ñoom Yàlla wan nañ leen ko. Waaw, Yàlla dogal nag bi sëñ Abdoul Aziz nag moom mooy kii bi, ndax boobu fekk na moom mooy saaxibal waqti Sëñ Abdoul Aziz.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, di xutbu zaman. Xutbu zaman boo xam ne fa tabarakallahu moom lu nar jaar ci tariqa bi lu tooy noonu. Mënu woon jaar fenn ku dul si Thierno, si sëñ Abdoul Aziz.
Wallaahi, wallaahi.
Ah.
Kon moom ba déplacé bi ñu ko def àll kay armeel yaa ngi nii di betuwaar.
Ak fi mooy betuwaar.
Ah, bi kon sulli gi ñu ko sulli.
Waaw.
Maam Abdou Aziz Dabakh moom la góor gi feeñu.
Feeñu. Moom moo gis moo gis yonent beeg yëpp fa tabarakallahu, léegi wax loolu la ñu wax.
jot na pour sama dem sama
Yonent beeg seen xaaj, ñoom ñëpp mag ñi baax ñëpp, Cheikh Al Hadj Omar. Thierno Mountakha ni kat li ma waroon tëdd Dakar mat na. Jël ma nga yóbbu ma Louga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaw, ah. Li moo loolu xam nga moo leen wax ne nag li Yàlla waxoon ci Alquran rek. Ñi nga xam ne dañu dee ci yoonu Yàlla deewuñu. Ndax ñu ngi dund seen borom. Ah.
Soo defee mais sulli gi tamit ci jamonoy Abdou Diouf la. Est-ce que sulli gi amul indiloon ak xëccoo? Ndax war nañ ko def ak war ko def ndax
indi na indi na xëccoo bu rëy. Ndax xam nga tabaarakallah booba Abdou Diouf a ngi fi. Waaw. Ah, waa kër gaa ngi fi. Suñ ñëwee ni dañuy bi sëñ Abdou joxee ndigal boobu. Ah, ni jégaluma leen, jël xaalis 300 000 temps boobu. Jox ko suma bàyyi Cheikh Habib ni ko yóbbu ci Cheikh Omar. Dama tàgguma leen, dama bëgg jëf li ma Yàlla sant. Jox naa leen ndigal, dem leen ngeen jëli seen góor gi yóbbu ko Louga. Dem leen ngeen préparé fi ñu koy denc Louga ak yëpp. Mu indi coow, Abdou Diouf dafa bañoon, ministre am bañ. Waaye xam nga ci firnde suñu bàyyi yi tedd yi ak gëm Yàlla. Ndax ñoom dañ Abdou Diouf dafa yaakaaroon xëy na suñu sulee góor gi leneen ay xew. Ñoom tamit seen précaution boobu lañ doon jël, du caagin sax ay opposé, waaye dañu yaakaar ne xëy na mag su tollee foofu.
Am na ñu ci bañ.
Suñ ñëwee nangam nangam, suñu sulee ku dee mën na indi ay problème. Ah, ci wàllu hygiène ñu préparé nag seen yëpp rek tabaarkalla. Mu nekk benn lu xëccoo bu metti la woon.
Wallaahi, ndeysaan.
Dañu bañoon. Ñu bàyyi Cheikh Al Hadj Omar Mountakha Daha ànd ak rakkam Thierno Habib ak délégation yi mu àndal préparé dem pour jëli seen baay. Ah.
Est-ce que
bi ñu demee tamit ñu gas su daal di koy gas. Bi ñu ko gasee fa tabaarakallaahu ba yegg si si moom, ñu fekk perkaal ba mel na mu mel.
Wallaahi.
Waaw, fekk tamit dañuy gas rek am parfum buy génn ci biir par kii bi ci armeer gi. Mu commencé xiin nag. Bi ñuy gas miir bi boobu mi ngi commencé xiin di dajale ci mois de janvier la. Mois de janvier la commencé xiin. Ah, bi ñu kii bi ba perkaal gis perkaal bi mu mel ne tey lañ ko suul. Mu ubbi kanam gi gis ni kii de sama baay la.
Allahu akbar.
Ñu jël ko nag, gëm nañ ko génnee nànk tegaat ko ci biir tabaarakalla ci kaw kees gi. Fas yéene ko yóbbuwaat Louga. Fas yéene ko sangaat jullewaat ko.
Est-ce que kon dañ ko
Biñ ko demee dañ ko defaraat. Daal di koy julleewaat. Dégg nga de Alxaaji Majib Diop radiyallahu anhu mooy ña fa nekkoon boobu imaam moo ko jullee.
Est-ce que
Su ko defee ñu dencaat ko fa place am ba. Fa tabarakallahu looloo indi.
Mu nekk noonu, macha Allah,
ci Louga ngoog place am bi moom ñu indiwaat ñu dencaat ko ci place am bi. Kon nag xam nga lu Xaaj Galo moo lay wan ni su mag ñi la ñu nekk dëgg la.
Wallaahi.
Ah, am na ñoo xam ne suuf du leen lekk.
Wallaahi, wallaahi.
Ci seen ragal Yàlla. Waaye nag am na ñu suuf di lekk. Am na ñoo xam suuf du leen lekk ci seen ñeme Yàlla.
Macha Allah, Thierno, xam naa ñi ci ñëwaat léegi dañuy daal di xam naa.